Ak Siteu bu Ngor. Kaa leen nii, kaa leen nii. Mes amis, mes amis, c'est ça. Momo An Tafa Gueye numéro 2 mi ngi lay nuyu. Borom poisson. Siteu bu Ngor, Tafa Mbër. Boobu ba léegi da ngeen a merente nii, lan la?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyi ma kenn. Di gërëm waa Grand Médine, waa Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, Cité Fadia, Nations Unies, xam nga Nord Foire, Parcelles ak lépp lu ko wër. Di gërëm fépp foo xam te ne ku ñuy bëggee mi ngi fa rek si àdduna, ñu ngi lay nuyu, xam nga, di bëggee sama doomu ndey Talfa nambu, di nuyu waa écrit Dóor Dóoraat, suñu écrit yëpp, képp ku fa am combat yaa nuyu coach yi Caam, bàyyiwuñu kenn.
Waaw, di wax ne gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Seera Fall keroog la sëñ Matar Mbaye. Du nuyu àdduna yëpp nag, yow rawatina Ngor, Yoof, Wakaam, Almadi, Tarawo, 121 tuddul Lebu yëpp. Waaw, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax, waaw.
Seen combat yéen ñaar ñëpp, ci yéen ñaar ñëpp fi ngeen jógee ci làmb neexul ba pare yéen ñaar ngeen daje, kon combat la boo xamante ni risque la ci yéen ñaar ñëpp, Moustapha.
Waaw, làmb la rek, xam nga làmb léegi du biir day xëy rek wasin.
Dëgg la.
Te du palmarès wala dara mooy boole mbër yi. Waaw, promoteur yi mooy xool ni làmb ji amateur yi bëgg nañ ko, day feesal stade bi, muy dundal làmb. Waaw, moo tax
Mais du palmarès.
Làmb xasa boole rek.
Sa dëgg la.
Sa nawle la, Sama nawle la, may ñaan Yàlla may ma ndam lu sedd si kawam. Sama làmb moo tax bugguma sa wàjj di bëre, parce que kii dama ko war a corriger, duma ko daan ko dem si leneen.
Daje bi nag xale moom déggoo ñu ne laan miin nga Ndakaaru, xam nga ne Ndakaaru neex nga. Xale bàyyi nii doomu lebu bi, kii njëgam seerul moom, boo wàccee si tefes yi am ko yebay la 200 lay jar.
Wax ji bugguma sax muy bare ay yeboo yeeg yooyu yëpp garaawul booy, mais booy dinaa la corriger yow.
Yabay nga yow yabay nga, sa njëg seerul, 200 ngay jar.
Say morom jaar nañ fi, dinaa la duma ni ma dumaa say morom. Boo arbitre sifflé, dëggalal sa bopp, loolu kese laa la sax.
Dëggal sa boobu kenn du ko wax doomu lebu. Pire et dire si mbeex mi laa juddoo, si laa màggee, si laa yoroo.
Yow booy.
Déggoo ma de, làmb ji dama ko soxla. Say mbokk yëpp ñu may woote rek, ki ngay bëral moo gën a bare wax.
D'accord.
Jëlal loolu, may naa la ko. Mais làmb ji nii.
Waaw, dama bëri wax. Dama bëri wax.
Trop.
Dinaa bëri wax ba pare dinaa la duma booy. Yow munoo si yow booy doo régler yaa sa lèvre yu rose yi, yow ngay français.
Yow man bopp
Yow tubaab nga. Booy yow xamoo lu métti.
Waaye man boppu neen laay doxee.
C'est que làmb ji ngay nekk di ñoddi ay bandeek ay affaire.
Yow yaa tal bandi, man du ma bandi, man du ma bandi, mais damay tuubloo ay bandi.
Déglu ma, maa la gën a dof ba pare gën la yaru. Déglu baax.
Yow. Maa la gën a
Jubantikul nga jub xocc ay wengal ak yooyu. Booy da ngaa baax
lamb nga am wala si lamb ji moo gën ngay génn yeneen.
Li ma lay wax du bëri, bu arbitre sifflé di nga xam lan laa la jàppal yow.
Yàgg yàgg day wàccal loxoom. Yow mi.
Kuy dem?
Kii.
Kii sant ma ko dem, sant ma ko dara, arbitre bu sifflé damay naaw ci kawam. Bul buuse, taxawal fi nga taxaw.
Dañuy daje Tafa, bu ñëwee rek ñu daje incha Allah rabbi. Yow metti woo.
Du ma mës a métti fii, mais géew ba di nga xam métti naa wala métti wu ma.
Ma ngay waxal, déggoo ma.
Tafa, ñaata kaawoo nga defati?
Làmb waxul dëgg rek, 5.
Ya.
Dafa baax rek di wax kii mës dóor kenn.
5. 5 kaawo.
Yàlla naa ko jiitee si yow. Déggoo ma de, yàlla naa ko jiitee si yow Tafa yow.
Xam nga rek cet mooy dab doomu aadama bu ne si liggéeyam. Wilaay walaay, mais man sama départ làmb booy buñ ma yebee tey la rek ndog-ndog moo ma dab si sama digg yoon, waaye dama koy sante Yàlla parce que yoonu ndaw du gaaw, waaye kii dina xam ni cin bokkul safin.
Ban kin? Sama kin a gën a riis sa kin, nee naa la yebay nga. Déggoo ma xanaa booba léegi maa la koy wax.
Yàlla na ma
Lingom bi laa koy safalee.
Yàlla na ma Yàlla lafal cat quoi, parce que cat dafa gaaw, mais bu ñu Yàlla mayee jàmm rek ak wér dina comprendre quoi.
Fi amul dara lu ñuy comprendre. Tafa tapet nga. Déggoo ma de, barki Serigne Touba yow tapet nga.
Waaw, tapet buy xeex laa, dégg nga, mais yow jàmbaar nga. Jàmbaar nga, mës nga xeex si làmb.
Tapet nga.
Yow mës nga xeex si la fekk lamiñ mu neex.
Déggoo ma de, ma ne la boobu ak bii du benn.
Buñ demee si géew bi di nga xam, buñ demee si géew bi di nga xàmmee tapet bi.
Wala yow di ba léegi déggoo ma, ma ne la ñooñu ak ñii du benn. Tafa Sëriñ Tuuba Mbàkke, ñooñu laa la wax ak ñii du benn.
Buñ demee si géew bi naa la may lii. Simb bi ngay simb ni ñun ñoo la dàq simb.
Yéen ñaar.
May naa la simb si nii gérel, mais géew bi di nga
Yow yaay simb, yow yaay salu.
Aja aja léegi.
benn ba dama ko jox léegi benn papa ñu koy wax As Ndaw Ndukumaan, mbokk combat bi, parce que tey tukulóor bi moo ne neddo ko bandum.
Nit mbokkam.
Waaw, te tey man sa mbokk maa lay woo, yaa ngi jàppale jàmm ñëpp, c'est bien beau, lu rafet la, ñu ci ñëpp ñu ngi lay sant, waaye man soxla naa taxaw parce que làmb fii kenn mënul, ku nu jàppale rek moo fi nekk.
Dëgg la.
Borom Cobra, borom original, yow maanaam ñëpp a ngi sa ginnaaw, mais daal xamal ni Saalum Saalum yi ñoo ma ne ma boo demee na nga woo sa mbokk As Ndaw borom Ndukumaan mu ñëw jàppale la. Waaw, di woo waa parcelle yëpp, di woo nag sama yaay Asu Diouf. Waaw, mère Diouf maa ngi koy woo, di woo Mou Alvin, di woo Sané Gueye, di woo ñoom Mandiaye, di nuyu nag ñi ma àndal muy Tafa Faye, ma Abdou Aziz Dabaax ak Ablaye sama rakk Saka, sama rakk la, mi ngi si làmb ji, nañ ko bàyyi xel, mi ngi ñëw.
Saka.
Waaw, Saka. Di woo nag képp koo xam ne yaa ngi parcelle, nañ gars yi ñëw jàppale booy yi, parce que tey le 12 am nañ si ñaari làmb. Waaw, di nuyu nag Aada Boy Bawol si ginnaaw, di wax waa Albura nañ jox Aada Boy Bawol combat, parce que champion la.
Champion. Yoon la. Dëgg la.
Mbër yi bëre si làmb ji amul ku ko mën a daan.
Moo si mën.
Donc affaire yi xam nga na ko gars yi jàppale ko waa, parce que talent bi Fay, di woo ñoom Mandiaye di nuyu nag ñi ma àndal muy Tafa Fay, ma Abdou Aziz Dabakh ak Ablaye sama rakk Saka, sama rakk la, mi ngi si làmb ji, nañ ko bàyyi xel, mi ngi ñëw.
Di woo Sané Gueye. Ma Abdou Aziz Dabakh ak Ablaye sama rakk Saka. Sama rakk la mi ngi si làmb ji, nañ ko bàyyi xel, mi ngi ñëw. Waaw, Saka.
Di woo nag képp koo xam ne yaa ngi parcelle, na gars yi ñëw jàppale booy yi, parce que tey le 12 am nañ si ñaari làmb.
Saka.
Waaw, di nuyu nag Aada Boy Bawol si ginnaaw, di wax waa Albura nañ jox Aada Boy Bawol combat, parce que champion la.
Champion. Yoon la. Dëgg la.
Mbër yi bëre si làmb ji amul ku ko mën a daan.
Moo si mën.
Donc affaire yi xam nga na ko gars yi jàppale ko waa, parce que talent bi warul réer.
Dëgg la.
Ku si am combat moo la jàppale entraînement, xam nga li ma la. Donc tey Albura Baye Ndiaye maa ngi lay sas Aada Boy Bawol nga jàppale ñu si mu am combat, parce que Dóor Dóoraat ay talent ñoo fa nekk.
Incha Allah.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Aja woote.
Waaw, du woo Ngor ñëpp, di woo 121 tundu lébu yëpp, fu doomu lébu nekk rek maa lay woo si làmb ji, di leen wax ne nañ ma ñaanal bu baax. Yow di woo Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, jàpp Trawo, Medina, Fass, Gueule Tapée, Asalam, benn tali, ñaari tali. Maa ngi woo ñëpp, Colobane ñëpp, maa ngi woo ñëpp, Bisteri, xam nga du woo tamit rawatina samay dëkkandoo Ngor, maa leen di woo di leen joxaat làmb ji, seen làmb la, di leen wax ne incha allah retour bi maa ngi ñibbi sa léegi. Waaw, ñu def biir wi. Di woo monsieur le maire Mama Gueye Ndiaye, Mama Gueye maa lay woo si làmb ji, si ticket yi ak si kaar yi nga la waane. Waaw, di wax Baye Ndiaye na ko na ticket yi teel a génn rek. Ñu ngi lay woo Mama Gueye si ticket yi ak si kaar yi, monsieur le maire di lay woo bu baax. Di woo àdduna rawatina Fuuta, maa ngi woo waa Fuuta, di ko teg ci sama loxo papa Farba Ngom. Waaw, di la wax ne jeunesse Fuuta yi ñoo ma yebal, waa Añam ñëpp nee nañ gis nañ liggéey bu rafet bi ngay def Añam, gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp, xam nga. Ñu lay woo si bis bi bu baax a baax Farba.
Jaajëf.
Waaw, ñu lay woowaat si bis bi bu baax a baax. Waaw, di woo sama yaay, di woo sama yaay, xam nga, jabara maa ngay woo si bis bi tamit bu baax a baax. Boris, xam nga, di woo Tara Noflaay, ñoom ñëpp, xam nga, di woo Ngor daal àdduna.
Jaajëf. Jàppale jàppale si.
Waaw, waa parking maa leen di woo aada, su loxo aada laa ko teg.
Jaajëf. Am na solo, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, dégg loolu mbokk yi, dañuy dem ci Talfa Pokola, ñu dem. Borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na, ca ñëwal, borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na, Pokola, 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 borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi ñëw na. Ay kege gegen kaay gegen kege gen. Seen combat coow li si nekk lan la, lan la?
Lamb iblis la.
Seytaane ba fees dell.
Booy, amoo saytaane. Kar rak sàcc njaay ak weccit.
Moomoo gem.
Bii bu feebar bay ñëw tono may leen ko loolu sëñ Fallou.
Yow feebaroo.
Tono bu wopp bi, bu dof bi.
Yow da ngaa wopp.
Bu la gën a kérési.
Yow da nga maa gën a crazy.
Fu malaat bi këx bi loo si bañu rek bañu ma ko si. Booy, lu ma lay ñaan ngir Yàlla ak Yonent bi, nga dëggal sa bopp. Nee la ba yaakaar tey ak ëllëg bu soobee suñu borom, boo taxawee foo taxaw ma fekk la fa. Booy, li la gars yi di gëm loo amul. Nga xeex na nga bëre.
Sàkku taalibe, yow ngay nekk fii di garaaw garaaw.
Booy, ba may am taalibe dama ko sàkkloo yow.
Yàlla.
Booy, ara jaww ji amul lu siy dox.
Ay kii ngay nekk fii jéem a dof lu si kaw nit ñi.
Boy. Bu feebar bi la nag.
Yow bu day jéem a dof.
Yow loolu xamante yow dama